Waaw, auzu billahi min alsheytani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Allahumma salli wa sallim ala talaati alhaqi bilhaqi alkanzi alazam, ifadatika minka ilayka ihatati annuuri almutalsam, sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tuarrifuna biha iyah. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa duma guddal ak yéen, insha Allah taala. Dama fas yéene ñëw ànd ak yéen won leen yenn ci kilifay sunnit yi nga xam ne dañoo wootewu ne ay kilifa lañ te ñu bari topp leen. Ñooñu nan lañu def ba daal di soppi sunnat yonente bi? Man daal ma gis ne loolu sabotage la, parce que nga dal di gis li nga xam ne moo wër, nga ñëw wax li wérul ba pare bugg koo saxal, ba pare kopp sa bopp nag ci biir loolu. Loolu doon la lu ñaaw. Ma bëgg nag yéen ñëpp ngeen teg ci seen bët, incha Allah taala. May ñaan soxna Ummu Khadija mu may ma tuuti rek, incha Allah, ma ñëw feeñal leen taxrifaat yi nga xam ne bu soobee Yàlla benn doomi aadama virgule du ko ci dindi, te moom moo am, incha Allah taala, pour ngeen mun a xam, pour ngeen mun a ràññee lu weex li ak lu ñuul li, ngeen mun a xam lan mooy dëgg ak lu dul dëgg. Loolu lañuy fas yéene ñëw ànd ak yéen, incha Allah. Waaw mbokk yi, xam naa dañuy dal di tàmbalee rek ci feeñal yenn lent yi nga xam ne yenn borom xam-xam yi ci sunnit yi dañ koy lental nit ñi pour ñu bañ a gis sunnatu yonente bu wér bi, di dal di wéral ay xadis yoo xam ne ñoom ñoo ko dal di falsifié, waaye loolu wérul, li wér leneen la. Te ñoom ci seen bopp dañ leen dal di joxanal ñu ne boo demee ci téere boobu ñu dal di wax ne boo fa demee li nga fay fekk mooy ñoom lu ñu wax, te loolu boo fa demee da nga fay fekk contraire bu ñoom lu ñu wax. Maanaam ñoom dañoo wax seen coobare bopp loo xam ne wérul, ñu bëgg a tuur lëndëm ci nit ñi, waaye ñu jàppale seen bopp en même temps. Kii nga xam ne mooy Musnadul Humaydi ci téeréem moo ngi ñuy naan ne ko yonente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam def ñoo dal di bàyyi ñaari mbir, di hadisu saqalayn. Mu ne ñaari mbir boobu mooy kitaab Allah wa sunnati, téere Yàlla bi ak sunnatu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, xool leen téere bu ma leen andil, moom téere Humaydi bi dafa leen defaral kanam foofu benn cinq bu ndaw, mooy kii verte bu ma leen defar ci kanam noonu. Mu ne si cinq bi boo leen xoolee si suuf, mu daal di ne, mu ne kitaaballah wa sunnati bi boo bëggee xam ndax wér na wala wérul, nee na na nga dellu si sahihu Muslim, si fadailu sahaba, nga xool hadis bu mu numérotisé 2408. Nee na kitaaballah wa sunnati nga fay fekk, nee na loolu moo wér. Léegi mbokk yi, bu ñu teyal benn yoon, nañu jël Air Force One, ñu dem xool ndaxam kilifa bii di Humaydi ndaxam li mu wax dëgg la wala déedéet, ndaxam kitaaballah wa sunnati la ñuy fekk foofu wala kitaaballahi wa itrati, insha Allahu taala. Ñu dal di ñëw ak yéen ci loolu, ñu dem voyager ci sahihu Muslim. Jërë ngeen jëf. Waaw mbokk yi, comme nu ma leen ko waxee, xam ngeen sabotage bu gën a yées mooy nga dal di ñëw gis li yonente bi wax te ngay kilifa diine, nga dal di ñëw gis li nga xam ne moom la yonente bi wax. Ummu Ibrahim, sois sérieuse si bopp ngir Yàlla. Kii kañ Ummu Khadija, doonal sérieuse tuuti quoi. Waaw, dama nekk ci waxtaan quoi, ma sérieux. Xam nga sabotage bu gën a yées ci sabotage yi mooy nga dal di gis koo xam ni kilifa diine la, mu dal di soppi waxu yonente bi, wéral li nga xam ne moom la soxla. Loolu yëpp pour tuur lëndëm ci nit ñi nga xam ne bëgguñu lenn lu dul gis dëgg, bëgguñu lenn lu dul xam ana lan lañu yonente bi bàyyee woon gannaaw bu mu fi jógee. Léegi gannaaw bu ñu voyagé dal di atterrir nañu, wàcc nañu ci aéroport boobu tudd Sahihu Muslim. Moom moo ñu ne nañu xool ci Sahihu Muslim hadis bu ñu numérotisé 2408. Yàlla def na ne suñu avion bi Air Force One ñëw na ci Sahihu Muslim, wàcc na fa. Waaw, gis nañ ne que ndekkete kitaaballah wa sunnati boobu Musnadul Humaydi wéraloon, mu daal di ne boo demee ci Sahih Muslim da nga ko fay fekk, ndekkete loolu du dëgg, waxul, wax na loo am du dëgg. Li ngay fekk ci Sahihul Muslim te yonent bi loolu la ñu bàyyee daal ñu digal nañu jàpp ci ñaar yi en tant que ñoo ngi ci jàppandu duñu mës a réer, mooy téere Yàlla bi ak lan ak waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa alihi, mooy téere Yàlla bi ak ahlul bayti lañ ñu dal di bàyyee, salawatullahi wa salaamuhu alayhim ajmain. Mbokk yi, détecteur de mensonge bi première bi lii la ñu jàppagum. Nañu dem xoolaat yeneen yi nga xam ne Yenn si ulama u sunna dañoo dal di taxrif xadisu saqalayni, wax ne lii moo wér, boo demee ci téere bi lii nga fay fekk, fekk loolu tamit du dëgg. Première bi ni détecté nañ ko, xam nañ ne lu mu wax nii du dëgg. Léegi nañ ñëwaat ci beneen insha allahu taala, comme ça ma bañ a jël seeni temps bu bëri. Tey mbokk yi, ci musnadul xumaydi boobu ba tey, ci xadis boobu muy naan yonente bi def ñoo bàyyee téere yàlla bi ak sunna bi, mu ne loolu muy lu wér, bëgg tuur lëndëm suñu kaw, dal di ñu defaral signe ne nañu dem ci faxara ci suuf, ci kii bi ci suuf, taaliq yi ci suuf. Mu ne boo xoolee musnadu abi kii nii, musnadul musili, nee na boo demee foofu noonu ci xadis bu ñu numérotisé ci musnadul musili 1021 ak 1140, nee na ñaari xadis yooyu boo fa demee ci musnadul musili da ngay fekk ne loolu moom la wéral, maanaam kitaaballah wa sunnati la wéral. Léegi mbokk yi, du ma leen guddal, nañu jëlaat suñu avion Air Force One, xam naa Air Qatar bi moom wala ñoom Air kii bi nu mu tuddati, air boobu noonu Concorde, mooy bu gën a gaaw bi rek, boobu ci Albanie laa koy def parce que Albanie dafa garaaw. Waaw, boobu Albanie laa koy andi incha allah taala. Mais nañ jëlaat rek bi Air Force One, ñu dem xoolaat est-ce que kii nga xam ne mooy musnad alxumaydi li mu wax ni kitaaballah wa sunnati moo wér, te bu ñu demee nee na ci téere musnadul musili nee na loolu lañ fay fekk, di ñaari hadis yu mu cité, muy naan hadis bu ñu numérotisé 1021 ak 1140. Léegi loolu la ñuy dem xool ci musnadul musili. Mbokk yi, léegi dañuy dal di wàcc ci beneen aéroport bu tudd musnadul musili, ñu dal di xool ndaxam kitaaballah wa sunnati moo fa nekk wala kitaaballah wa itrati insha allah taala. Waaw mbokk yi, léegi dal dinañu ñëw ci aéroport boobu tudd musnadu abi Ya'la al Musili, maanaam téere bi. Gannaaw bu ñu jëlee suñu Air Force One xool ndaxam moom alxumaydi bu mu ne nañu ñëw xool ci téere bi hadis bu ñu numérotisé 1021 ak 1140, nee na ñaari hadis yooyu bu ñu ko xoolee nee na kitaaballah wa sunnati lañ fay fekk, ndaxam loolu dëgg la wala déedéet, contraire loolu la ñuy gis. Mbokk yi, bu ñu xoolee hadis bu ñu numérotisé 1021 ci musnadu abi Ya'la al Musili, liñ fay fekk contraire lu Xumaydi waxoon fale. Moom dafa ne woon kitaaballah wa sunnati moom la wéral foofu, mu ne hadis saxiix la. Mu ne boo ñëwee ci musnad bi fii nii di abi Ya'la al Musili da nga ko fay gis, te au lieu boo fi ñëwee contraire bi ngay gis. Bal fii moom dafa dal di wax ne yonente bi lu mu ñu bàyyil ñaar yii la. Ci hadis bi mu numérotisé 1021 mu ne kitaaballah wa itrati ahla bayti, yonente bi téere yàlla bi la ñu bàyyil ak waa këram sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñaar yi la ñuy jàppandu gannaawam. Nga ñëw ci hadis bu mu numérotisé 1140 tamit mu dal di wax kitaaballah wa itrati ahla bayti la ñu yonente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dal di ñu bàyyil, maanaam téere yàlla bi ak waa këram moom rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Donc deuxième détecteur de mensonge bi wala deuxième ba troisième sax, parce que ñaari hadis yu tegaloo la plus beneen bi muy trois yi nga xam ne moom la ñu waxal lu yonente bi waxul, dal di changé, am fit changé baat bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dal di utiliser, ba pare daaneel seen bopp nag, parce que dëgg bi day feeñ. Ñoom ñoo njëkk a daaneel seen bopp seen téere, parce que bu ñu demee ba changé dañoo dal di wax juncal ñu ne boo demee ci téere yooyu ñu juncu lu ñu wax ñoom loolu nga fay fekk, nga dem ci téere yooyu ñu juncu fekk contraire lu ñu wax moo fa nekk. Moo tax ida jaa al haqu yazhaqul batil, bu dëgg ñëwee rek neen day dal di làkku incha allah. Donc lii mooy troisième détecteur de mensonge yi nga xam ne moom la ñu changé ci hadis yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, daal dina kitaaballahu sunnati moo wër. Ñu ne boo demee ci téere boobu loolu nga fay fekk, nga dem foofu fekk lu wér foofu mooy kitaaballah wa itrati, téere yàlla bi ak waa kër yonente bi, loolu la ñu yonente bi mooy ndénkaaneem gannaaw bu mu fi jógee. Waaw mbokk yi, bii tamit benn téere la di téere benn borom xam-xam si borom xam-xam yenn si jullit ñi, bu dal di def taxrif, maanaam bu dal di dammat yàq xadiisu saqalayn bi wér, mu dal di ko yàq changé ko ci beneen baat ne kitaaballah wa sunnati moo wér. Mais moom nan la ko waxee ci téereem bi tudd aljalasatu tullabiya bi sharxi al aqidati alwasitiya, ki ko bind di alcheikhu alganiman. Mu dal di ne ñëw na ci sahihu Muslim, mu benn xadis boo xam ne dafa ñëw ci sahihu Muslim, ñu dal di ko jëlee ci Zayd ibnul Arqam. Dégg ngeen, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam defoon na xutbaam bu gudd boobu noonu rek, mais ci mujjantal bi mu ne yonente bi def ñoo dal di bàyyee as-saqalayn, ñaari mbir yu di ci kitaab Allah wa sunnati, nee na téere yàlla bi ak sunnatoom. Nee na lii daal boo leen demee ci sahihu Muslim, hadis boobu mu dal di jëlee ci Zayd ibnul Arqam, nee na sahihu Muslim nee na wax na foofu kitaab Allah wa sunnati moo wér.
Léegi moom ki nga xam ne mooy Cheikhul Ghanima moo ñu wax loolu. Léegi mbokk yi, bu ñu teyal benn yoon, nañu jëlaat suñu vol, voyage demaat tamit ci aéroport boobu tudd Sahih Muslim, maanaam di téere bi, ñu dal di xool ndaxam li mu wax te ñu jëlee ko ci Zayd ibn al Arqam di kitaaballahu sunna, ndax loolu moo dëgg wala kitaaballahu itrati lañ fay fekk. Ñu ànd ak yéen foofu, ma dal di leen ko colorel ba mu baax, comme ça ñi nga xam ne samay soxna yu baax yooyu xamante ay pharmacien lañu, day bu ñu solul seen verre yi duñ gis bu baax, ma jàppale leen incha allah, comme ça couleur yi dal di leen dimbali ñu mën a gis affaire bi mu leer incha allah taala. Ma ñëw ak yéen ci loolu. Waaw, alhamdulillah rabbil alamin, comme niñ ko daanee def rek, Yàlla def na ne am nañu billet d'avion, Yàlla may nañu istitaa bazliya wa istitaa badaniya, may nañu man-man bi ak kattan bi, jël nañu vol bi, dal dinañu atterrir ci saxiixu Muslim insha allahu taala. Ah, Ummu Khadija, di nga sonn de, wallahi di nga sonn. Seen borom xam-xam yi nga xam ne saboote hadis yonente bi lañ fi nekkee, lu yonente bi wax ñu koy soppi, dinañ ko feeñal de. Ay c'est pathétique, c'est pathétique, c'est kenn xamul li ngay wax. Di nga ma bàyyi ma continuer de, soobee Yàlla. Ñëw nañu ci hadis sahihu Muslim, ñu daal di fekk hadis bu mu jëlee ci Zayd ibnu Arqam, di hadis bu mu numérotisé 2408. Liñ fay fekk mooy yonente bi dafa dal di wax ni lum ñu bàyyil mooy téere Yàlla bi subhanahu wa ta'ala ak ahlul bayti. Loolu la ñu yonente bi bàyyil. Nee na ñaar yi buñ ko jàppandoo duñu musa réer gannaawam. Donc Cheikhul Ghaniman moom it dafa tombe ci piège bi, jàpp nañ ko, détecteur de mensonge bi jàpp na ko, ne ko li nga bind ci sa téere wérul, li nga bind ci sa téere wax ne moo wér, ne nga ne bu ñu demee Sahih Muslim dinañ ko fekk foofu, loolu mooy wér. Dem nañ ci Sahih Muslim, fekk nañ ne li nga wax amul ndeysaan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lii beneen détecteur de mensonge la incha allah taala. Ñu xool ndaxam am na beneen kilifa boo xam ne tamit ci kilifa yenn jullit yi la, bu dal di def tahrif bu mel nii, ñu dal di wàccee foofu noonu barke insha allahu taala. Waaw mbokk yi, maa ngi jégalu si yéex bi noonu, dama nekkoon ndeysaan di leen waral kii bi, kayit bi rek, xët yi, xam ngeen rek dañuy bëri xët yi nga xam ne day doon comme ay 10 kilos, di ay marteau 10 kilos si bopp gaa yi quoi. Léegi fii Albani la, moom it dafay jéem ndeysaan, day jéem pour soppi waxu yonente bi. Mooy lan? Yonente bi dafa ne kitaaballah wa itrati, moom mu jéem a wax ne kitaaballah wa sunnati moo wër. Ci téeram bi tudd Sahihul Jaami Saxiir bu Albani bind, mu daal di numérotiser hadis ba mu numérotiser 3232 ak 2937, mu daal di ko jëlee ci Abi Hurayra boo xam ne amul sanad, dafa ñëw rek wax ne Abi Hurayra nee na yonente bi nee na li wér mooy nee na yonente bi bàyyil nañu kitaaballah wa sunnati, nee na loolu moo wér. Nee na nag nañu dellu ci téereem boobu dal di tudd ak silsila al ahadisu sahiha bu mu bind moom Albani ci boppam. Nee na ñu xool foofu, nee na buñ fa demee dinañ fa gis hadis bi nga xam ne moom la fa wéral. Nee na kitaaballah wa sunnati nga fay gis ci même téereem bi. Léegi mbokk yi, bu ñu sonn, bii moom concorde la ñuy jël, dañuy teel a dem incha allah taala xool ndaxam kat Albani ku mag la, macha allah, ñu xool ndaxam lu mu wax dëgg la wala moom it détecteur de mensonge bi da koy jàpp incha allah taala. Ñu ñëw ci loolu après wàccee foofu noonu barke mbokk yi. Mbokk yi, man awma lenn lu may wax lu dul ne vraiment inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Bi musiba gënu ko rëy ci diine bi, ay kilifa diine yoo xam ne dañuy ñëw di caaxaane hadisu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, di soppi waxu yonente bi, di wax ne yonente bi lii la wax, nga fekk ne yonente bi waxul loolu. Ñoom seen bopp ñu daaneel seen bopp. Ndeysaan, gis ngeen dëgg bi dañ koy nëbb rek, mais dëgg day feeñ. Yonente bi lum ñu bàyyil téere Yàlla bi la ak waa këram sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, lii mooy ndenkaane yonente bi. Waaye ñoom ñu soppi, ñu ne téere Yàlla bi ak sunna bi, ñu bëgg a gëm tuur lëndëm ci bëtu nit ñi, waaye ñoom ñu këpp seen bopp. Lu si mel ni Albani, moom si téereem bi sànq di Jaamiu Saxiir wa Ziyaadaatu, nee na hadis bu wér bi mooy kitaaballah wa sunnati, mu jëlee ko ci Abi Hurayra. Abi Hurayra nag loolu kunyaam la, moom tuuram dëgg Abdurrahman ad-Dawsi la. Waaw, sama mbokk yi nañu xam loolu. Mu daal di wax ne moom Abi Hurayra nee na yonente bi nee na bàyyil na leen téere Yàlla bi ak sunnati bi. Léegi ñu xool ndaxam loolu mu wax noonu, bu ñu demee ci téereem bu tudd silsilatul ahadis sahih, nee na dinañ ko fa fekk. Ñu xool ndax loolu lañ fay fekk. Mbokk yi, jël nañ suñu avion Concorde, ñu dal di ñëw atterrir ci aéroport boobu tudd silsilatul ahadisu sahiha, maanaam téere Albani bi. Liñ fiy fekk mooy li ñu doon fekk rek ci sahihu Muslim, lu ñu jëlee ci Zayd ibnul Arqam radiyallahu anhu, Mu dal di ne yonente bi lim ñu bàyyil ñaar la, te ñaar yooyu yan la? Mooy téere Yàlla bi subhanahu wa ta'ala ak lan? Ak waa kër yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lii mooy ndenkaane rasulillah, lii mooy ndenkaane yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonente bi lii la ñu bàyyil te lii moo wér. Ñi doon jéem a wéral leneen li nga xam ne du lu wér, ñoo ñëpp këpp nañu seen bopp. Walhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Qul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kaana zahuqa. Bu dëgg ñëwee rek fen day dal di lakku. Ku nekk ci loo xamante ne du dëgg, kooku du musa dal di sax, kooku du musa sax. Luy dëgg rek moom mooy dal di sax. Alhamdulillah. Donc li wér te moom moo am te moom la ñëpp dal di wéral mooy kitaaballah wa itrat yonente bi. Ñaari la ñu bàyyi, téere Yàlla bi ak waa kër, waa këram. Ñaari la ñu war a topp gannaawam.